Benn titre bu ndaw bu ñuy bëri la nii rek, mais daan Modou Lo parce que amuñu si problème. Ñun amuñu problème mu daan Modou Lo.
Lii du bette de.
Thierno.
Waaw.
Thierno, yaa ngi nëbbatu rek. Thierno, bëggoo feeñ.
Dëgg la.
Mais Abou, kan moo la deeyoon? Diggante samedi ak dimanche ak lépp yaa ngi ci stade bi naan couronne bi, couronne bi. Dugar mii ci contact gi la bokkoon.
Yàlla nga kii.
Abu, dama leen benn affaire de. Waa ji daa liggéey doom.
Ayca ayca. Mais Abou Seba doomu ndey Sa Touba. Waaw, commissaire, lu mu la wax rek defal loolu.
Defal loolu.
Abou CFA encore.
Mais sama jo ndax wu na.
Abou, il est aux anges aujourd'hui. Abou, il est aux anges. Abou, il est aux anges.
Ñëw kenn du ko bëre.
Seba, xaaral xaaral, dal leen, dal leen. Door bi la Sa Touba dóoroon la.
Billaay, daa tojal lamb ji bak Serigne Touba.
Kan daa tojal lamb ji?
Sa Touba bi ma dooree ku zo li ma jot ci ay appel, ay kilifa yu ma woo dama hee dama tëddi nelaw yi. Tey yaay suba yaay yëngal stade bi suba, barki Serigne Touba. Billaay wallaay, ñu ma suba yaay moom lamb ji. Ma amoon ci combat bu ma intéressé nag, benn boy doon bëre muy Pape Thiam, daa ñoom ba ci man dénk ma lambam. Ma ne ko xaw ma dara de, mënu ma dara de, mais dinaa dogaan ñaan ci Cheikh Tidiane Yàlla may la ndam. Bi muy ñëw fii sànq, Pape Thiam bi mu bëree, ma ne ko hee bootal cumbukaay Alboury rawaan yaa ngi ko dem Modou Lo tey. Boo xoolee fa la boot daan Alboury. Sa Thiès samedi ci guddi man ak moom ñoo nekk, ñoo fee ba guddi. Billahi wallahi, ma ne ko Salif, ma ne ko Salif, ma ne ko ñaata yoon la, ma ne ko ñetti yoon la. Ma ne ko da ngay daan Modou Lo ci facilement. Ma ne ko combat royal ñun man dama koo mën, mais kenn du Ahmed Aïdara, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ahmed Aïdara.
Sa Thiès fu mu jëm nag?
Ahmed Aïdara keroog 4 avril ñaanu ma audience, aw ma audience, daf ma woolu directement, ma ñëw ba bureau. Ma ne ko Ahmed, ma ne ko Ahmed, ma ne ko couronne bii da nga ko war a féete fii Guédiawaye.
Macha Allah, léegi Franc bëlëñ bëlëñee na la fu ne.
Waaw, léegi Franc dama koy may feet moom Balla Gaye na leer ba pare. Man damay noppalu ji.
Léegi Siteu.
Waaw.
Ma nga daanoon 2015.
Waaw.
Màgg na ba daan sa mag Balla Gaye.
Léegi Siteu.
Waaw.
Moom tamit na dem xaari Ada Fass ak Eumeu Sène ba pare.
Waaw. Kii moo soxor yow. Déedéet, kii moo soxor yow.
Siteu ñoo ko ma Siteu dikkee benn jooy lay doon. Siteu daa teewoon tànk, daa teewoon tànk ñu mboot ko. Siteu dikkee yi jàkkaar ak moom vite fait du ma ko daan ko.
Parce que man mii ngay gis nii. Man la Salif ñëwoon Gambie.
Sa Thiès kii demoon Gambie bi ne Modou Lo ci aéroport bi.
Man la nekkoon Gambie, ñu wane suma photo.
Waaw.
Lu nekk di ma déstabiliser.
Am waaw ñu Dëgg la.
Di ma jéem a jaxase ak Salif. Salif am fa 3 fan. Muy ñëw di wàcc si aéroport bi.
Dëgg la.
Suma kër la jógee man.
Ngemb li Modou Lo doon ngemb ki billaahi këram la jógee.
Kër la jógee.
Dégg naa Sa Touba di wax ne mu ngi woon neema di sangu ba une heure.
Waaw.
Loolu lépp ay pièces la yoo xam ne nit ñaa ko Waaye nag Yàlla rek moo am doole.
Ay pièces la def. Barke Serigne Touba.
Man du wax kii mooy daan Ci man la nekkoon, man mi may Nazir.
Sa Thiès Gambie la ñëwoon ci yow.
Dëgg la.
Tudd nan?
Man maay Ibrahima Nazir.
Kii mooy Ibrahima Nazir.
Waxal sa mbokku Gambie yi ñu dégg.
Maa ngi leen di ziar waa Gambie, waa Neema Nazir yëpp, suma mag mu Dramé. Ñëpp jàpp nañ si.
Ibrahima.
Dégg naa sax Xarim Gadiaga mu ngi mu naan Ibou Dix la ñuy wax mooy football, man dama daan góolu.
Dëgg la.
Man góolu laa, dégg naa mu wax ko di jéem a jaxase.
Dëgg la.
Man maa jàppale Modou Lo depuis Eumeu Sène.
Daa ko joxoon ngemb lu son li.
Ja maa ko joxoon lapp tàgg bi naaw. Maa ko jàppale moo Ama Baldé. Maa ko jàppale mooy Boña, waaye moo Siteu jàppale ma ko parce que Papis laa xam.
Ayca dem leen.
Waaw, Papis laa xam.
Dem leen, dem leen.
Léegi nag Sa Thiès laa ñoo jàpp.
Balla, le lion de Guédiawaye, deux mots rek pour la presse. Balla, deux mots pour la presse. Balla.
Sadio Sër. Billahi wallahi taala. Sa Thiès. Sa Thiès.